Yéen kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Vaccin di ñàkk yi ñuy séntu ngir mën a ñagu ci mbas mi, initiative COVAX gi koy dox wax na ñaata la ca fas yéene baaxi suñum réew di Sénégal. Xibaar bi mi ngi ci xët mu njëkk Le Quotidien. Ubbil yéenekaay bi. 1 300 000 doses de vaccin, Le Quotidien nee nañu moom la initiative COVAX prévoir ngir suñum réew di Sénégal. Feebaru coronavirus boobee ak li mu làmboo ci réew mi, L'Observateur am na lu mu ci seetlu ba am ci jaaxle, mu di kilifa yi ñuy dénk wàllu wér-gu-yaram yi da ci amoon ñoo xam ne bi wopp ji di soog a yegsi ci réew mi dañ cee ràññee ko woon lool guddeeg bëccëg. Ñoom la ñu daan dégg ñuy wax ci feebar bi, mu di ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr, di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, di professeur Moussa Seydi, ba ci docteur Abdoulaye Bousso. Waaye li ñu seetlu moo di dañoo xëy xëy rek disparaître, kenn gisatu leen fenn, kenn déggatu leen ci lenn. Seydou Nourou Sall di docteur ci wàllu science communication di wax ci L'Observateur ne li ñu xëy xëy rocceeku njuumte la ci wàllu communication. Beneenub docteur ci wàllu communication di Mariam Polel Ndiaye bu université Gaston Berger bu Ndar, moom li mu gis moo di gaañ yi dañoo demoon balate ci gëti nit ñi, yëf yi demoon bay niru ak mise en scène. Boole ceekit dem nañu ba xam ne xeex feebar bi doonatu rek mbirum autorité sanitaire wala mbirum état bi, waaye mbirum askan wi la. Saaga yeeg wax ju ñaaw ji askan wi dëkkee ci internet bi, état bi def na ko mbirum boppam. La si ne kay bind ne njiit réew mi Macky Sall taxaw na temm ngir mu dañ fi. Démb bi ñuy def ndajam conseil des ministres fa la waxee moom président Macky Sall ne dafa bëgg ñu taxawali matuwaay ngir encadrer ak régler réseaux sociaux yi. Journal Les Échos nañu yamalewu ko rek ci réseaux sociaux yi, laaxaale na ci télé yeeg rajo yi. Ba muy wax démb moom Macky Sall, ku ko dégg da nga yaakaar ne directeur programme bu télé yeeg rajo yi ci réew mi mooy wax, ndax nee na dafa bëgg ñu dooleel programme mu télé yeeg rajo yi ak ay contenu yoo xam ne dañu koy jëmale ci lu gën a ñoŋal jàmmi askan wi, di paix sociale gi, booloo gi, kilifteefu état bi ba ci intérêt réew mi. Walf Quotidien xëy ak ñun ci mbir meneen mu laaj saafara, mu di këru liggéeyukaay yi nekk ci réew mi te banqaaso ci état bi, te ñaare ku ko jiite ba ñu jële la fa teg fa keneen rek, dañuy seetlu ne ay coow ak bi coog mbaaloo moo cay topp. Journal bi tudd ci Dakar Dem Dikk, Sénélec, COUD, di centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru ba ci Poste. Yéenekaay bi nañu ay politique kat la ñu koy faral di dénk ngir ñu jiite ko, waaye li ñu seetlu mooy bu ñu leen fa jëlee teg fa seen morom, tamante beeg tuumalante geek weerante geek werante gi tàmbali. Bés bu Yàlla sàkk ngay gis kenn ci ñoom ku gàddu télé yeeg rajo yi di wax. Kenn ci ñi leen tax di wax ñoom Walf Quotidien mi ngi ci journal La Tribune, mu di maître Moussa Diop mi fi jiite woon Dakar Dem Dikk. Nee na li ñu koy def ak di ko ko waxal ca Dakar Dem Dikk, ñi koy def Macky Sall moo leen di xam, te dara taxul ñu bëgg koo fexe lu dul li mu wax ci troisième mandat bi. Maître Moussa Diop ni ñu ci xët mu njëkku La Tribune: Macky Sall na xam ne maa ngi fi, lu mu baax rek dinaa ko ñeer, lu dul jug ci ñeer bu yàggee mu mujj ci tàkk. Ñi seenub xool jeex tàkk, anki dina kay nee nañu ñoo di boromi jur yi ci réew mi, maanaam éleveurs yi, ne xont bi ñuy dundalee seeni jur njëgg a yokku na 10% la ñu ca yokk, maanaam 100 boo jël teg nañu ci 10. Jëyee jëwoon ca Denver ga ca Amérique, ci kër famille Jool ga ñu taaloon ba juróom ci ñoom ñàkkoon ci seen bakkan, journal Libération xëy nañu wan la enquête ba wane. Ñi ko def ñoo ngi ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Benn waay la bu tudd Kevin ak ñaari complice am, ay trafiquant de drogue lañu yoo xam ne dafa am beneenub gang bu leen tooñoon, ñu demoon fa bëggoon a fay doon taal seen kër, ci la ñu juumee taal kër ñoom famille Jool bala ca am am ca. Yéenekaay bi nañu bi ñu defee loole ba ca ëllëg sa ca la ñu xam ne def nañu musiba, def nañu njombe, ndax kër ga ñu bëggoon a taal ak ga ñu taal du benn. Vox Populi nañu moo taxit njuumte la jur na musiba mbaa kumba, ndax njabootug lëmu ñoo faatu ca lakk ga. Vox Populi yamu ca, ndax mi ngi ñuy xamalit beneen musiba mbaa kumba bu am ci réew mi, mu di benn parental bu ñu lëmës ba mu jekk sànni ko ca mbalit ma. Borom camion mbalit ya ñoo ko gis fa ñu koy lijjante. Journal Vox nee nañu fa la ñu déggee benn couple, mu di jëkkër ak jabar gu ñu fekk ñu faatu ci seen biirub appartement ca Tëngéej. Enquête dina kay ne ko li ci gën a yéeme sax ca gën cee daweeram moo di ci seen kaw lal la ñu leen fekk ñu faatu.
Comptoir commercial.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.